Tere nañ leen ko ci réew mi. Kon bu ko mayee biirub dëkkam, bëggul ñu mën a fese woo, dañ ko dimbali ci liggéeyam boobu. Sëñ Muntaxa bu tere woon jàkk, man mi du ma julli sama jàkk. Te boobaa léegi mosuma bàyyi julli. Waaye nam ma ko digalee laa koy def, waaye dama koy organiser ni mu ko santaane. Nañuy seet ni kër docteur diglee ñu di ko ne defee te bañ ko manifesté woo. Ndax li tax bëggul ñu di ko manifesté woo, ñi fi nekkal nguur am na ñuñ ko tere, te xëy na ni ko sëñ bi mën a organiser wax koy taalibe ñu di ko def ba du àgg foofa, ñooñu mënuñu ko ba tax mu tere leen ko. Te bëggul nag mu mel ne def gi ñu koy def Touba dañ koy manifester, dañ leen a may luñ mayut feneen, wala sëñ bi da leen koy won. Looloo tax mu bëgg ñëpp def ko ci sutura, di julli jàkka yi, yemale nit ñi te bañ a tëj jàkka ji, te bañ a jeggi fenn, joggi fenn loi. Loolu mooy li mu santaane woon ñëpp di ko def, te foofu la ne. Ba fii muy wax yow day dem ci jumaa ji julli, waa jumaa ji dafa julli, mësuñu tëj jumaa ji. Jumaa yi ci biir dëkk bi noonu, ba ci sama jumaa ji tey ji julli naa juma. Kon nag damaa bëgg ñun ñëpp ñu ànd comprendre sëñ bi, xam fi mu ne, xam ne diggante la boo xam ne murid yëpp war a mën a ànd jàppale ko fi mu taxaw mu man ba mën fee jóg. Waaye lu metti la ci moom, ndax boo ko xoolee fii mu metti ci ñii, nga xool ko fee mu metti fii. Kon nag murid yi ñoo ko mën a jàppale ci li mu bëgg. Daa bëgg diine ji bañ a ñaaj, bañ a róor, mu def mu daara ak ñi war a defal mu daara. Bu ko defee jàmm na ñooy. Loolu rek mooy taxawaay sëñ bi. Waaye sëñ bi bu doon lu ñuy soxla wala di ko wut, lim am lépp ngi ci biir. Alal mënta weesu doon sëñ Tuubaa. Lu waay baax la defe ne yaa ko moom di la ko andi. Pouvoir mënta weesu doon sëñ Tuubaa. Sa baat kawe baat yëpp. Kon yaakaar sëñ bi amatul lu muy sàkku ci nit bay wut ci yow lenn, wala nga mën koo not, wala nga mën am ci moom benn kii. Sëñ moom murid yi la fi nekkal, jullit yëpp la fi nekkal, taalib yëpp la fi nekkal. Ñii ne ak njabootam lañ, lu ñaaw xajut seen diggante. Réeroo amoon na, nee na na jeex tàkk, na ko ñëpp jeexal. Ndax diggante kër sëñ Masamba ak kër sëñ Tuubaa umput kenn. Sëñ Masamba léppi sëñ Tuubaa la. Lépp lu ko ñor sëñ bi da ko daa def la. Te loola moo dox ci njabootam ba ci sëñ Musaa mi tey. Luñ mës a yëkkati ci yoon wi kenn du ko ci man. Ci addi yi ak ci liggéey ak ci lépp. Këri sëñ Tuubaa yi sax bu ñu ko mës a santaane, sëñ Mahamadan bokk na ci ña ca jiitu. Te sëñ Musaa jëwriñam la cee doon. Kon nag loolu lu rafet loolu di am, taalibe googu di dox ba egsi fii, bu ko dara yàq. Waaw, bu ko dara yàq. Kon nag nan sant Yàlla bu baax. Liñ doon defar lépp defaru na. Bu ci kenn dugg nag te xëju ci, ñi ci dugg ñëpp nañ ci génn, xam ne bokki kese lañ, dara doxut seen diggante. La fi doxoon jeex na, nunu nee na na yëpp yem fii. Waaw, bismillah. Soxna si joxante leen baax. Kon nag rey leen.
Ma ree ci man Baay Faal.
Waaw, jeex na, jeex na, jeex na. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.